Leen déglu.
Est-ce que ñoom affaire bi diisul si ñoom ba ñu jëlee ko violence quoi? Parce que man, comme li nga wax, bis bu nekk am naa ko, bis bu nekk am naa ko, mënuñu am bis bu ñu dépassé. Xam nga, lépp dañ ciy dugg nuñ ci war a duggee, dem jéem a defar. Mais su ma juumul ñee, est-ce que jëluñu lu leen ëpp doole ba tax ñu bëgg ko kii ak violence?
Dama ne la man, dama ne la kan moo ma sarax si làmb? Man kan laa jékki-jékki ñëw ñaan ko ne ko may ma? Man làmb day jot ma def lu ma war a def, respecté làmb lu ma war a respecté, ñëw taara bis am lu ma am. Benn bis jomm ma. Modou Lo nekkul moo ma jomm. Man ba may opté làmb dama ne woon roi des arènes laay doon, bu dul Modou Lo di keneen ak keneen. Roi moo ma tax a jug. Te maa ngi yàlla ñaan yàlla le 13 mars, bu yàlla mayewul xañewul noo day baax bu neexee Sëñ Tuubaa, waaw.
Mbokk yi, coow laa ngoogu. Roi laa bëgg a doon. Bi may ñëw ci ràmb, roi laa def sama bopp. Muy Modou Lo, muy keneen far muy Modou Lo. Modou Lo nee na ko ndax li ngeen yenu diisul ci yéen? Nee na kenn mayu ko te kay xaarul kenn. Sarax leen ndongo daara la mbaa mu jël ak dooleem.
Wallaay waaw, sarax leen ndongo daara mbaa mu jël ak dooleem. Alaaji Ngagne Diagne, daa day ñaari mbër yoo xamante ne am na fu ñu dajeen, am loo xamante ne dox na seen diggante, Alaaji Ngagne Diagne. Parce que bi ko Modou Lo di daan ba dégg nga li ci Ama Baldé waxoon. Nee na booba xale laa woon, xaw ma dafa ñëw papaam ne ko Anka cukkali, yow xale nga.
Cukkaleel. Cukkaleel mooy xale.
Yow xale, yow xale nga.
Cukkaleel.
Yow xale nga, encouragé ko, wan ko ne làmb ak ci seen kanam te mën naa dem ba di ngeen daje yéen ñaar, Alaaji Ngagne Diagne. Effectivement combat bi taxaw nu ñu war koo bëre 2022 ci ginnaaw li nga xamante ne
Waaye fi mu dabee Modou Lo laay wax, fi mu ko dabee.
Mooy fi mu dabee Modou Lo mooy diggante.
Neex fii Modou Lo, fii ñu ko dabee.
Waaw.
Fi ko Ama dabe.
Fi ko Ama dabe.
Fan la?
Fi ko Ama dabe, mën naa ne bi nga xamante ne bëri na ak Tapha Tine ba génn ci moom Ama Baldé, bëri ak ki nga xamante ne mooy Guy gi, teg ci ki nga xamante ne mooy Papa Sow, nga xamante ne day entraîner ak Modou Lo. Mën naa ne foofu la Ama Baldé dabbe ki nga xamante ni mooy Modou Lo, Alaaji Ngagne Diagne. Mais avant loolu, depuis 2009 ba léegi ñu ngi wërante ñoom ñaar, parce que ki nga Ama Baldé bi muy bëri ak Baye Peul, ça fait 4 juillet 2009.
Diggante maa ko taxawal.
Voilà, ak journée Badiane la promoteur.
Badiane production, suma xarit.
Voilà.
Badiane maa ko indi woon ci làmb ji mu ñëw.
Ñu ngi koy Voilà, ñu ngi koy nuyu de passage.
Voilà, moo tëggoon combat boobu.
Combat boobu diggante Baye Peul ak Ama Baldé.
voilà, moo
Ci nga xamante ni Baye Peul boo jamono boobu Modou Lo moo ko indeen, Alaaji Ngagne Diagne. Am histoire boo xamante ne amoon na fa. Bu ñu nee histoire nag du caageen xeex ak xuloo. Histoire bi benn la woon, Ama Baldé dafa indi woon benn jaan. Jaan bi yaakaar naa ne bi mu ko indee da ngay gis ne Yeew bi mu ko indee ba lakkaayoo ko, laxasu ko ci li nga xamante ne mooy baat bi.
Mooy yeew bi.
Yaakaar nañu ci bari ci li nga xamante ne mooy staff bi waroon Baye Peul, dañoo rik la ñoom ñëpp. Mën nañu ne benn Modou Lo moo fa taxawoon, Alaaji Ngagne Diagne. Histoire boobu di law.
Ñoom ñaar yàgg nañ tegante bët.
Yàgg nañu teggante, yàgg nañu wërante.
Tegante bët.
Yàgg nañu teggante bët, Alaaji Ngagne Diagne. Daje woon nañu itam Mbuur, am nu mu fa demee ci ñoom ñaar. Boobu Ama Baldé fii mu yegg si, yegg seegu fi daw Modou Lo yegg si, Ama Baldé daw tàllal ko loxo. Kon yàgg nañu wërante ñoom ñaar, Alaaji Ngagne Ku bëgg ku fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wétli te jël buntu bi du leen boole, Alaaji Ngagne.
Yàgg nañu wërante. Rendez-vous bu njëkk bi samedi bii di ñëw la, le 5 février, ca EDK bi nekk Yeba. EDK bi nag mi ngi nekk fële nga xam ne mooy autoroute à péage bi ak EDK Yeba, fa lañ koy defee. Mbokk yi, ngeen mën ko suivre en direct ci seen télévision ITV, mën ko suivre en direct ci rajo bi nga xam ne mooy rajo. Lépp di ngeen ko seetaan en direct à partir de 15 heures, à partir de 15 heures ak rajo bi. Bu ñu demee nag ba booru 17 heures, 18 heures ak télévision bi, ñu synchroniser lépp nag, ngeen mën ko seetaan en direct. Fu waay toog mën nga seetaan face à face boobu. Mbër yi 5 nit lañ leen may ak ñoom ñuy juróom benn, te fa ñu nekk ci seeni kër, organisateurs yi ñoo leen di jël si, escorter leen, indil leen seen bopp. Suñu paree, ku ci ne ñu jëlaat la, delloo la fañ la jële woon. Invité wuñu kenn. Ku ko bëgg seetaan daal, toogal sa kër, jàpp ITV, jàppal rajo bi. À partir de 15 heures ñu jox leen temps fort yi. Bu ñu synchroniser à partir de 17 heures, ngeen am nag li nga xam ne mooy face à face ki nga xam ne mooy Modou Lo Ama Baldé fële ca Yeba. Yeba nag mooy EDK bi ne foofu, nga xam ne partenaire bu bees bi nga xam ne moo ànd ak promoteur bi war fa lancer nag produit bu bees boo xam ne bii, bu keroogee di ngeen xam produit bi nu mu tudd. Foofu lañ koy ngéntee. Ñan ñooy ngénte produit bi? Mooy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Kon bés bi le 5, le samedi, ca EDK bi nekk ca Yeba ba nga xam ne ci autoroute à péage bi ci diwaanu Thiès, nga xam ne ci diggante autoroute à péage bi nekk diwaanu Thiès, fa la EDK bi nekk.
Nga xam ne booy dugg ci Dakar da nga koy romb ci sa côté droite, booy génn yaa ngi koy jël sa côté gauche. Kon EDK boobu nekk ca dëkk bu ñuy wax Yeba. Kon waa Yeba am ngeen gan, waaye waa Yeba dañ leen ne ngeen toog ci seen dëkk ba, jàpp ITV, seetaan ko en direct, li nga xam ne mooy face à face Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé, te Luc Nicolaï Enco di ko organiser, ànd ceeg nag groupe E-Media. Ginnaaw loolu nag, dañuy ñëw nag ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy séntu, muy ban? Parce que bu ñu jógee le 13 mars ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, le 27 mars la ñu jëm ak Gaston Production. Gaston Production ci xereñam, ci li nga xam ne loo ne mënu ko ci làmb rek ma nga ci xel ma, loo ne bu ma doon xëyee, bu ma xëyee def ko ci làmb rek, mi ngi woon ci xelu.